أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonent bi alayhi salaatu wassalaam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, ni mu nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars allamanil qur'an, alqur'an jàngal na ma, alqur'an xamal na ma, yonent bi leeralal na ma, yonent bi leeral na ma, yonent bi dénk na ma ci ay ndénkaane yoo xam ne doon na ci soññ saxaabatul kiroom, waaye soññ googu yemale ko ci saxaaba yi rekk, waaye ci jullit yépp la ko jëbale moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci ay mbir yoo xam ne dañ ko war a wax di ko jëf, ñu taxaw ci bu baax a baax, ndax mbir yooyu day yëkkati doomu aadama ci àdduna, daf koy yëkkati àllaaxira, te mooy tudd Yàlla tabaraka wa taala. Mbokk jullit yi, ay ngëneel yu rëy ñoo ci nekk ci yëkkati maqaama jullit bi ci àdduna ak àllaaxira. Moo am ay tiyaaba, moo am ay njëriñ yu rëy rëy rëy, moo am fay bu màgg ca Yàlla tabaraka wa taala. Moo tax ci ndénkaane yooyu jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay xadiis yu takku yuy wane importance tudd Yàlla ak di ko bëril, di ko jégglu, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yooyu mbir dañ koy konte ci mbir yi gën a màgg ci jaamu Yàlla, waaye yiy indi tranquillité ci dundu nit, yuy indi dal ci xolam ak noflaayam. Mbokk jullit yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am kenn ci ndongoom yi, ci saxaabaam yi, ku tudd Muaz Ibnu Jabal. Muaz dafa xëy rek benn jour rek, benn bis, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di jël loxoom yu tedd yu màgg yi, daal di koy teg ci mbaggi Muaz. Allahu akbar. Nee na axaza bi yadihi, mu daal di téye ci sama loxo, wa qaala, mu ne ma: yaa Muaz, wallahi inni la uhibbuk. Allahu akbar. Muaz texe na aduna ak àllaaxira. Muaz raw na ku tol ne Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam téye ci loxo nit, daa di koy waatal ci Yàlla ne ko: yaa Muaz, wallahi inni la uhibbuk. Yow Muaz, maa ngi lay giñal ci Yàlla, man dama laa bëgg. Allahu akbar. Mbokk yi, lan ngeen xam ci ku yonent bi bëgg? Yow Muaz, man dama laa bëgg. Kon nag comme dama laa bëgg, aw ma alal ju ma la jox, aw ma lenn lu ma la mun a defal, kon nag maa ngi lay dénk, uusika yaa Muaz, yow Muaz, maa ngi lay dénk, laa tada'na fi duburi kullu solaa taqulu allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa xusni ibadatik. Yow Muaz, maa ngi lay dénk, bul bàyyeeti saa yoo sëlmalee ci julli, julli yi juróom, nga wax: yow Yàlla, allahumma, yow sama boroom, a'inni, yàlla nag ma dimbali, ala zikrika, ma lay tudd, wa shukrika, ma lay sant, wa xusni ibadatika, ma lay jaamu jaamu bu rafet. Yow Muaz, dama la bëgg, Awma lu ma la jox, awma lu ma la defal, waaye maa ngi lay dénk saa yoo sëlma lëtee ci julli yi juróom nga wax ñaan bi: allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Yee yow sama borom, yal nag ma dimbali ba ma lay tudd tudd yu bari. Nekk pour nga mën a nekk tuddkatu Yàlla, foog Yàlla dimbali la, xiir la ci boppam. Yàlla xiir la ci boppam nga mën foo nekk di tudd turam. Wa shukrika, ngay sant Yàlla ci xéewal yim la defal. Wa husni ibadatik, nga koy jaamu jaamu bu rafet. Ndeke ñetti mbir yi su la Yàlla dimbaliwul ci boppam doo ko mun a def. Yonent bi dénk ko Muaz. Mu amaat beneen xadiis, Saad Ibnu Abi Waqaas. Saad nee na: jaa Arabi ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fa qaala an allimni kalaaman aquluhu. Allahu akbar. Benn arab moo ñëw ci yonent bi ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yow mi Yàlla yónni, jàngal ma loo xam ne dama koy wax, jàngal ma wax joo xam ne fu ma toll moom rek laay wax. Qaala, yonent bi ne ko: qul laa ilaha illa allah wahdahu la sharika la lahul mulk allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallah rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim illa billahi al-aziz al-hakim. Yonent bi ne arab bi del wax lii. Qaala fa haulaai li rabbi fama li. Allahu akbar. Moom arab bi mu ne yow yonent bi, lii nga wax lii sama boroom moo ko moom, lii nga wax yépp sama boroom rek la, waa man lan laa ci am? Yonent bi ne ko waxal ba tey: allahumma ixfir li warhamni wahdini warzuqni. Allahu akbar. Lii yépp yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi soññ nit ñi pour seen làmmiñ yi di tudd Yàlla. Beneen xadiisu Abdullahi Ibnu Bishr nee na: anna rajulan qaala ya rasulallah inna sarai al islam qad kasura alayya faxbirni bi cheyin atathabbathu bi. Qaala laa yazaalu lisaanaka ratban li zikrillah. Abdullahi Ibnu Bishr nee na benn waay moo ñëw ci yonent bi ne ko yow yonent, man daal mbirum lislaam yi dafa diis sama kaw, qad kasurat alayya, dafa diis sama kaw. Waaw, kon comme mënumaa mën lépp, mënumaa def lépp, wax ma loo xam ne bokk danaa ci mën a sax. Yonent bi ne ko sa làmmiñ bi bu mu deñ di tudd Yàlla ba tooy xepp, tuddal Yàlla ba sa gémmiñ gi tooy xepp, foo nekk del tudd Yàlla ba sa gémmiñ gi tooy. Allahu akbar. Mbokk jullit yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci xadiisu Abi Muusa radiyallahu anhu mu ne qaala annabi sallallahu alayhi wa sallam mathalu alladi yazkuru rabbahu walladi laa yazkuru rabbahu mathalul xayyi wal mayit. Yonent bi nee na misaalu kii tudd Yàlla ak ki dul tudd Yàlla, ñaari nit a ngi nii, kii day tudd Yàlla, kii tuddul Yàlla, ñoom ñaar seen misaal mi ngi mel ne kuy dund ak ku dee. Kii dund mi ngi tudd Yàlla, ki dul tudd Yàlla kooku ku dee la. Mbokk yi, ay xaddis a ngi nii yu takkoo takkoo takku, yonent bi di soññ xeet wi pour ñu nekk ay tuddkatu Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay njàngaleem a ngi nii pour sunu làmmiñ yi tudd Yàlla. Tey li ñuy mbalam mbalamee ci Sénégal, diw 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 diw, Sàmba Demba, wallahi buñ ko tuddoon Yàlla rëcc. Làmmiñ ñu rëy yi ñu ubbi ci internet yi, ubbi ko ci rajo yi, ubbi ko ci information yi, ubbi ko ci dëkk bi, foo gis nit ñaa ngi welelelelelelel bu kenn xamul. Buñ ko tuddoon Yàlla yépp jàmm am. Buñ ko tuddoon Yàlla, Yàlla sottil ñu ay waame yuy walangaan, ñun ñëpp ñu am texe àdduna, texe àllaaxira. Di nga gis koo xam ne làmmiñam bi suba ba ngoon tëju ko, waaye du ci tudd Yàlla. Ñu ci deru nit ñi, Mi ngi wax lu yoonam nekkut, mi ngi wax lu mu xamut. Yàlla Yàlla delloo si sunu xel, Yàlla nañu Yàlla delloo si sunu sago, Yàlla Yàlla delloo si nu ci yoonub lislaam. Ñoo ngi jéggalu kàddu yi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.